Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da, nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di leen di ziar, di leen jaajëfal ci ànd bi ñu ànd ak ñun, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu xam-xam bu sell, bu barkeel, bu dëppoo ak njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, may ñu ñu jëfe ko te rafetal ko te dëppale ko njàngaleem yonent bi ba tey, te Yàlla nangul ñu lépp ya rabbal alamin. Tey ji incha allahu taala, comme ñu wéy ci séminaire bi ñu nekkoon, ni ko Cheikh Abdullah waxee hafizahullah waraa, tey ñu war a àndaat ak al oustaz Mouhamadou Lamine Diop. Xam ngeen ne première phase bi passé ñëwoon na ci, commencé woon na di wax ci kuréel yi nga xam ne ñoo fàqeekoo ci yoon wii di almuridisme wala almuridiya. Tey incha allahu taala, keroog mu indi woon ci lu jëm ci wàllu ngóor sël di Béthio Thioune. Tey incha allah mu war a ñëw ci beneen kuréel ba la nga xam ne nii mooy Baay Faal wala ba càmmiñi Bàjjen Faal yi nga xam ne duñ julli te duñ woor. Kon mu war a ñëw tamit incha allahu taala tey jii indiwaat ñu ci bunt boobu. Ñu ñaan Yàlla jalla waala mu defal ko ak ubbeef, boole ci ñi nga xam ne saa wuñ déggee wax dañ topp di ci gën a rafet. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Cheikh Ousmane, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu topp ci kippaango yi ak ci mbooleem kippaango yi nga xamante ni suñu kàddu mi ngi fa yegg. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Yàlla nañu Yàlla may al ixlaas fi l qawli wal amal. Kon bu ko defee ñu dellusiwaat ci suñu jataay bi nga xamante ne mooy bi mujj ci séminaire bi, mu aju ci kuréel yi nga xamante ni ñu askanoo ci almuridiya. Tey ñu war a jël li nga xamante ni mu aju ci wàllu Baay Faal yi. Incha allah taala, comme niñ koy doxalee rek, dinañ def benn introduction bu aju ci wàll li nga xamante ne mooy importance su julli, ndax dafa am relation ak li nga xam ne mooy kuréel gi, ak dayoom ci lislaam ak wàccuwaayam ci lislaam ci moom julli. Incha allah buñ paree ñëw wax ci ki nga xamante ni mooy ki bàyyi julli, lan mooy atteem ci lislaam. Buñ paree nag doo ñëw ci li nga xamante ni mooy kuréel gii di Baay Faal yi. Kuréel gii di Baay Faal nag, pour nga bëgg cee xam loo xamante ne lu leer naññ la, li Yàlla di wax rek, wa shahida shahidu min ahliha, ku ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye, mu nekk ku ñu xam ci réseaux sociaux yi, génn na fi sax def ab vidéo bu ndaw di jéem a layal loolu ñu nekk, nga xamante ne ay tappale caaxaan la. Ba ci li nga xamante ne mooy màggal gi passé, ñu invité ko fa waat, mu def fa benn jataay boo xamante ne bu yaatu la, waaw, di leeral lan mooy yoonu Baay Faal, bëgg a wan ne li nga xamante ne mooy ñàkk julli ak ñàkk koor amul relation ak li nga xamante ne mooy dugg àjjana wala ñàkk dugg àjjana. Maa mën nga nekk julli, doo julli, doo woor, te boo deewee dem àjjana, ndax mbir mi ak ci ngëm Yàlla. Mu nekk ay lënt-lënt yoo xamante ne nag yu baree bari la, yoo xam tettalikoo nañ ci. Incha allah loolu mooy doon li nga xamante ne mooy ci jataay bi, ci point bi mujj. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Laata ñoo tàmbali, dinañ junj rek benn mbir bu am solo, ndax fan yi passé, yàggul dara, ci dimanche bi passé, gis nañ ay nit jug di menacer ay nit yoo xamante ni defuñu benn loo xamante ni crime la, lu dul rek dañoo woote jëmale ci borom bi subhaanahu wa taala. Naam, woote jëmale ci alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Looloo tax ay nit noonoo leen ba jug di leen menacer, bëgg a dal seeni kaw, ni ñoom dañoo wax ci seeni sëriñ nangam ak nangam. Te loolu nga xamante ni moom lañ leen wax, loolu ak sos la, ndax bu fekkoon yor nañ lu toll ni tarfata ayn ci loolu ñu leen tuumaal, wax dëgg Yàlla dañ ko génne ba ñëpp jot ci. Mais kon loolu amut. Kon wax dëgg Yàlla, même bu fekkoon ni sax loolu dafa am, ñu gis ni loolu naka sudul noonu la, réew mi ñu nekk muy Sénégal dafa am yoon. Nekkul nit ki yaay jug di lan di régleel sa bopp, ndax loolu boo ko defee yaa ngi indi fitna te bul xam fan lay yem. Rawatina nag bu fekkee ni loolu ñu wax lépp ay tuumaal la, dara amu ci, mais lenn rek la, mooy noonoo ñi nga xamante ne ñooy woote ci alquran ak sunna ci dégg nu saxaaba yi. Mais loolu alhamdulilah day tettale ni mbir mi mi ngi dox, ndax bépp woote boo xamante ne dafa tënku ci alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi, la shakkan dañ koy gàllankoor. Buñ ko gàllankoor rek, xoolaatal sa bopp, ndax yonent yi ñoo la gën fuuf, Te seen yoon dañ ko doon gàllankoor, ndax Yàlla subhanahu wa taala noonu la mooñaale li nga xamante ni moom mooy dëgg. Faaw ñu koy gàllankoor, mais gàllankoor gi ñu koy gàllankoor day wane ni mbir mi ngi dox. Kon loolu tamit lu jar bàyyi xel la. Kenn ku nekk ci ñun na bàyyi xel loolu. Bépp woote boo xam dafa tënku ci sunna sayyidina Muhammad alayhi salaam te gàllankoor ko, yow xoolaatal sa bopp, ndax ñi la jiitu woon ñoo la gën fuuf te gàllankoor nañ li nga xamante mooy seen daawa. Moo tax Yàlla bi ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasiran. Yonent bu ci nekk Yàlla utal na la noon, noonu la Yàlla moo ñaale àdduna bi. Waaye nag wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasiran, sa borom doy na la sëkk, mooy ki lay jubal, mooy tamit ki lay dimbali. Kon ki jaar ci yoon yonent yooyu faaw ñu lor ko, waaye nag xamal ne Yàlla moo lay dimbali. Faaw nag kon nga taqoo li nga xamante ne mooy ak muñ. Inna la nansuru rusulana walladina amanu fi lxayaati dunya. Kon Yàlla mooy dimbali ñi nga xam ne ñoo am tawxid, nekk ci ngëm Yàlla. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Kon faw ñu lor la. Kenn ku nekk nag lor gañ lay lor selon rek li nga xamante ne mooy sa ngëm Yàlla fam toll ak détermination bi nga am ci woote yoonu Yàlla, ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaam waxoon ni ashaddu nnaasi balaan al anbiya thumma al amthalu fa al amthal. Ñi gën a metti natt mooy yonent yi, ña ca topp topp ci, ña ca topp topp ci. Nit ki lum la gën a kawe ngëm Yàlla, gën la am détermination, gën la dëggu rek, nattoom ci lay gën a metti. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Bal am na yonent yoo xam dañ leen a rey. Afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadhabtum fariqan taqtulun, banu Israil. Waaw, saa leen Yàlla yónnee am ndaw rek, lenn ci yonent yooyu ñu wedd leen, lenn ñu rey leen, wal iyaadu billah. Yàlla mun wa qatlahum al anbiya bi gayri xaq. Kon am na yonent yoo xam dañ leen a rey, yow nag reyuñu la wax dëgg Yàlla. Kon xamal ni kon nit ki faaw nag natt moom lu mënta ñàkk la. Waaye nattu bi bu fekkee ni dafa nekk ci loo xamante ni yow da nga woote ci yoon Yàlla subhanahu wa taala, loolu santal Yàlla subhanahu wa taala. Kon li ñu bëgg a wax mooy woote ci alquran ak sunna, loolu mënta ñàkk la, bal loolu dafiy des ba keroog yawmal qiyaam. La tazalu taifatu min ummati ala alxaqi zahirin la yadurruhum man xadalahum wala man xaalafa xatta yati amrullahi wa hum ala dhalik. Subhanallah, keroog bi may def sama waxtaan bi maa ngi jiitaloon ci benn muqaddima boo xamante ne amaana ñu bëri dañu jàpp ne rek lu woyof la, fekk lu amoon solo la. Mooy tey dañu dem bay diaboliser nit ñi, ku wax dëgg ñun da nga contre mag ñi. Bu fekkee ni Yàlla nee na, yonent bi nee na, nii la ko saxaaba yi déggoon, loolu mooy contre ay mag. Loolu kon mooy da ngay màbb alquran ak sunna, ndax alquran sunna looloo ko tax a ñëw, mooy topp Yàlla, topp yonent bi. Kon ay nit bu fekkee dañoo toog wax dëgg Yàlla doon woote ci loo xam naka sudul noonu la, ba ñu dem ba gis ñoo xamante ne taxaw nañ di leeral loolu, ñi leen toppoon di génn ca la ñu nekkoon, xam ni ñii kat dañ leen doon nax. Kon wax dëgg Yàlla loolu day wane ne kon ñoom seeni intérêt mi ngi commencé menacé wu. Bu ko defee benn dañoo am li nga xamante ne mooy ay feem, am li nga xamante mooy stratégie nu ñuy jaar ak yow. Parce que bu fekkoon ne ñoom la ñu nekk dafa nekk dëgg, nañ génn jaamaarloo ak ñi nga xamante ñoo leen di dénoncer, di leen daj, ñu leeral la nga xam moom lañ nekk ci Alxuraan sunna, mais duñ ko def. Te tey àdduna dafa toll foo xamante ni dafa changé. Waaw, sa kër ngay toog lépp di la fa fekk, maam kenn mëntul nëbb dara. Kon nag wax dëgg Yàlla nañu bàyyi tappalee caaxaan yi. Waaw, Qur'aan ak sunna moom day continuer, loolu moom Yàlla subhaanahu wa taala moo ko garantil boppam. Ma Samba ak ma Demba ak ma Paate ñëpp a ci yem. Loo jàng-jàng boo ne ko fi ñukk, Yàlla indi ñeneen. Wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Boo leen ko fi ne ñukk, yéen wootekat ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla jëlee leen fi indi fi ñeen ñoo xam ñoo koy taxawee. Loolu mooy sunnatullahi fil kawn. Yuriduna li yutfi'u nuura Allahi bi afwahim wallahu mutimmu nuuri. Kon Yàlla subhaanahu wa taala dañoo bëgg a fay li nga xam mooy leer gi, mais moo koy mottali boppam. Moo tax yow daaw bi nga jàpp ca nga ñàkk ca jàpp, loolu sa intérêt la. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala mooy mottali li nga xamante ne mooy leeram, parce que daawa bi leer la. Wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala iman walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nasha min ibadina. Kon Yàlla mooy jubal ko neex. Kon lii leer la, leeruk sunna ak Quran amul kenn koy dégg Yàlla defal la tawfiq lu da nga koy accepté, parce que woowuñu la seeni baay, woowuñu la ci seeni maam, woowuñu la ci leneen, woowuñu la ci di la service, di la liggéeyloo, di la laaj xaalis, déedéet. Qul ma asalukum alayhi min ajr wa ma ana min al mutakallifin. Kon wax dëgg Yàlla woowuñu la ci lenn ñuy woote ci Alxuraan sunna, waxuñu la kay liggéeyal ñu, kay jox ñu xaalis, kay fay ñu, kay tabaxal ñu, déedéet, kay jox ñu addiya, déedéet. Liñ la woo mooy ci Alxuraan sunna, lii la Yàlla wax, lii la yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam, nii la ko saxaaba yi déggee woon. Lii mooy diine, jeex na, ñun ñëpp a ci yem, parce que ñun ñëpp ay jaam lañ, dañ ñoo sant ñu topp Seydina Muhammad alayhi salaam. Kon loolu lañ ciy woote, loolu du dañ ba keroog àdduna tukki. Bu fekkee nag loolu moom la nit ñi jàpp ne ay Menace la li nga xamante ni mooy dañoo laal seeni intérêt, wala loolu ay comme ni ñu koy tuddee ñoom, nga xamante ni loolu ay pexe shayatin la, jël tur yu baax al amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar tuddee ko mooy contre ay mag, loolu dem ba ñàkk lay la, loolu dem ba ñàkk. Kon loolu faaw ñu bàyyi ko xel. Di ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala musal ci fitna, parce que bul jàpp tamit yow da nga am mbooloo rek wala am nga doole ci li nga yaakaar, waaye xamal ni mbirum borom subhanahu wa ta'ala gën na kawe loolu. Kon fitna nit ki daf koy daw, wattaqu fitna la tusibanna alladina zalamu minkum xaas. Bul jàpp ne am nga mbooloo wala am nga force, waaye jàppal ni fitna yow mi ko sooke doo ci mucc. Yàlla na Yàlla musal nag ci fitna. Kon wax dëgg Yàlla loolu lu jar a bàyyi xel la. Dañu nekk ci ab réew boo xamante ni réew bu xat la, muy Sénégal. Daanaka ñëpp a bokk. Yow foo jàpp ne instant bi yow kii nii fee la bokk, xamal ni ko am na mbokk ceew ca fa nga xamante ne fa nga nekk ci wàllu deret. Kon wax dëgg Yàlla nañu maytu li nga xamante mooy fitna. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xam mooy fitna. Yàlla wan ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, wan ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu daat koy moytandiku. Wax dëgg Yàlla nekk na loo xamante ne lu doy waar la, parce que ab nit bu fekkee responsable la, wax dëgg Yàlla génne audio naan ni kenn ku ne ut say arme ñëw, wax dëgg Yàlla dal ci kaw nit, loolu nekk na loo xamante ne lu doy waar la. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala mu jubal mbooleem li nga xamante mooy jullit ñi, teg leen ci alquran ak sunna, musal ci li nga xamante ne moom mooy fitna. Ndax fitna bu xasee ba tàmbali, xamal famille tàmbale, mais bul xam fi nga xamante ni fa lay yem. Kon loolu lañ bëggoon ubbee ginnaaw bi ñu ñëw nag ci li nga xamante mooy premier point bi. Wallahu almustaan wa alayhi tuklaan. Kon ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy première tomb bi, mooy julli ak importance am ak wàccuwaayam ci lislaam. Mu nekk nag loo xam lu am solo, lu jar a fàttali la, ndax wax dëgg Yàlla ku bëgg a mab li nga xamante ne mooy julli ci lislaam, kon da ngaa bëgg a mab li nga xamante ne mooy lislaam. Ndax lii di lislaam dafa am li nga xamante ne mooy ay ponk, comme ni mu ñëwee ci xadis Ibnu Umar, buniya al islam ala xams, l'islam dañ ko tabax ci juróom. Bi ci njëkk mooy ñaari baatu seede yi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ba ca topp mooy li nga xamante ne mooy julli, iqamatu salaat, taxawal julli. Kon loolu ku bëgg a ñëw màbb ko, da ngaa bëgg a màbb li nga xamante ne moom mooy lislaam. Yonent bi alayhi salaatu salaam bokk na ci ndénkaaneem yu mujj, ndénkaaneem yu mujj mooy as-salaata as-salaata wa ma malakat aymanukum. Julli, maa ngi leen di dénk julli, maa ngi leen di dénk julli, taqoo leen julli, taqoo leen julli, ak yitte woon ñi nga xamante ni Yàlla def na ngeen nekk seeni kilifa, ngeen nekk seeni sang, wa ma malakat aymanukum. Kon wax dëgg Yàlla loolu ku bëgg a ñëw màbb ko ci lislaam, da ngaa bëgg a màbb li nga xamante ne mooy diine. Moo tax dina ñëw ni saxaaba yonent bi alayhi salaam, kon ni ko Abdullah ibn Shakhir nettale, mooy amul lenn loo xamante ni daan nañ saxaaba yi daan nañ gis ni bàyyi ko ak yéefar la dul li nga xamante ni mooy julli. Kon julli wax dëgg Yàlla lu am li nga xamante ni wàccuwaay la ci lislaam. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala bi ñu koy farataal, fan la ko farataale? Yonent bi alayhi salaam la woo ca kaw, muy al-mi'raj. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawla, ba ba jeex. Kon al Isra wal mi'raj mu nekk histoire boo xamante ni bu ñu xam la. Kon li ñu bëgg wax mooy julli mooy ñaareelu ponk ci lislaam ginnaaw ñaari seede. Kon loolu day tettale importance am ak wàccuwaayam ci lislaam. Julli mooy kemuk lislaam, mooy li nga xamante ne mooy tàqale diggante jullit ak kéefër. Yonent bi alayhi salaam sax na ci xadis wér mu ni bayna al ahdi wa bayna al kufri wa shirk tark salaa. Naam, bayna al ahdi wa bayna al kufri wa shirk tarku salaa, kon ñu sax imam Muslim. Yonent bi alayhi waxaat al ahdu alladi baynana wa baynahum, lim ci nam mooy al kuffar. Yonent bi mooy diggante jaam bi, moom xadis bi jiitu, diggante jaam bi ak diggante kéefër ak bokkaale mooy li nga xamante ne mooy bàyyi julli. Kon lii day tegtale ki bàyyi julli yéefar la, amul cër ci lislaam. Bu ñaanee jabar kenn war ko may, bu rendee kenn warta lekk, parce que yéefar la, mushrik la, wala iyadu billah. Yonent bi salaam ne al ahdu alladi baynana wa baynahum, kóolte gi nekk suñ diggante ñun ak ñoom ñan mooy yéefari, mooy as-salaa, mooy julli. Képp ko bàyyi, wax dëgg Yàlla nee na koo faqad kafar, weddina Yàlla subhanahu wa taala. Kon lii di julli wax dëgg Yàlla mooy li ñuy njëkk a tamit régler jaam bi ëllëg yawmal qiyaam. Bu baaxee ñu jàll ca la ca des, comme ni ko sama waxee, fa in qubilat qubila sairu amali. Waaw, bu baaxee ñu jàll ca la ca des, waaye bu bonee wax dëgg Yàlla kenn du jàll ca la ca des. Moo tax Yàlla mu ne inna salaat tanha anil fahshaai wal munkar wala dhikrullah akbar. Kon julli wax dëgg Yàlla dayoom ci lislaam, wàccuwaayam kenn mënu koo wax. Yàlla mu ne wa aqimi salaat inna salaat tanha anil fahshaai wal munkar wala dhikrullah akbar. Kon julli nekkete dañ ciy dimbalikoo ngir muy tere jaam bi li nga xamante ni mooy lan, mooy naka sudul noonu, waaye di ko dimbali ci li nga xamante ni mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mu ne wastainu bis sabri was salaa wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Ñooñu mooy ñan? Mooy alladina yadunnuuna annahum mulaaqu rabbihim, ñi am kóolute. Zann fi li muy tekk mooy al yaqin.
Yadunnuun annahum mulaaqu rabbihim annahum ilayhi raji'un. Kon julli wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xam lu diis la ci naafiq yi ak ñi nga xamante ni dañoo am ngëm Yàlla gu doyadi. Waaye nag dafa woyof, nekk loo xamante ni lu ñu am lu xol yi bëgg la ci ñi nga xamante ni ñoo ñu gëm Yàlla. Te loolu yonent bi wax na ci xubbiba ilayya min dunyaakum thalath an-nisaa wa tib, mu ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa. Man de seen àdduna bëggeef la, man bëggeef naa ci li nga xamante ni dañ maa bëgg, dañ ma cee bëgg loo li nga xamante ni mooy ñett. Mu tudd li nga xamante ne mooy parfum ak li nga xamante ne mooy jigéen ñi ak tamit li nga xamante ne mu ni waaye nag ñi ngi def li nga xamante ni sama xol ci lay dalee, te mooy li nga xamante ne mooy julli. Moo tax yonent bi salaam kon mi sax ci xadiis mbir sax bu ko mësaan dikkal mu nekk loo xamante ni ay jafe-jafe la wala ak njàqare digal ko, lu muy def day digal Bilaal mu ni ko na nodd ñu julli. Yaa Bilaal aqimi salaa arihna biha. Kon yonent bi salaam même bu fekkoon dafa bëgg am li nga xamante ni sax mooy féexu xol ci li nga xam ay njàqare ak ay métit métit, day lan day def li nga xamante ne mooy digal Bilaal mu nodduñu julli. Ndax salaa munaaja la, waaw, munaaja la sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala, mooy déyante la ak sa borom subhanahu wa taala. Moo tax borom bi digal ñun ñi way gëm ñi mu ne istainu bis sabri was salaa inna Allaha maa sabirin. Kon loolu dafa nekk loo xamante ne lu jar a bàyyi. Kon li ñu bëgg wax mooy julli wax dëgg Yàlla farata la ci lislaam. Borom bi subhanahu wa taala moo ko farataal ci Makka laataa yonent bi alayhi salaam di gàddaay, bal sax laataa ñoo farataal li nga xamante ne mooy julli salawaatul xams, saxaaba yi ak yonent bi alayhi salaam daan nañ julli. Naam, dinañ ci ñëw, yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan. Loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy saari njëkk a wàcc. Iqra mooy li njëkk a wàcc ci alxuraan ba allama al insana ma lam ya'lam, yaa ayyuhal muddaththir topp ci comme ni ñu ko waxee. Yaa ayyuhal muzammil après bokk ci li nga xamante ne ñoo mujjee ñoo ñëw ginnaaw yooyu. Kon la ñu bëgg a wax mooy julli nekk na loo xamante ne lu ñu xamoon la ci li nga xamante mooy laataa ñoo farataal li nga xam mooy julli juróom. Saxaaba yi ak yonent bi daan julli ci Màkk guddi, waaye nag boobu farataalaguñ li nga xamante ne mooy julli salawaatul xams. Ñu dem ba farataal ko ñu continuer di julli. Kon wax dëgg Yàlla julli dafa nekk loo xamante ni lu mënta ñàkk la ci lislaam. Ko bàyyi yéefar nga, amoo cër ci lislaam. Bal bàyyi ko dafa bokk ci mandargay naafiq, bal naafiq dafa bokk seeni mandarga mooy bu ñu taxawee julli dañuy tayal. Wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'una annaas wala yadkuruna illa qalilan. Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla mu ne fii buyutin adina allah an turfa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salaa. Gis nga, waxuma la sax ki nga xam ne dafa bàyyi définitivement, mais ñi nga xamante ne ay way gëm lañ dëgg-dëgg, bu ñu amee lenn lu ñuy def ba julli jot, wax dëgg Yàlla dañ ko fanaan ñukk dem julli ci. Bu fekkee ne borom bi subhanahu wa taala mooy wax ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun, maanaam ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla dañuy sàgganee julli, borom xam firee ko mooy di yeexee julli ci waxtoom, ñooñu mbugal ñeel na leen. Kon ana ki nga xam nag moom daf ko bàyyi ni bàyyi ko définitivement. Te loolu suba bi fa mu nekkoon keroog mu laa jiitaloon, moo tax waxtaan dafa am ay li nga xamante ne mooy jokkaloo, nekkul ci lenn lu dul li nga xamante ne mooy demee li nga xamante mooy ndigal ak di wommatul koo xamante ne waroo ko wommatul, jébbalu ci moom ba jàpp ni ndigal gum la jox da nga ko war a def. Waaye nag bàyyi fi ni fi ñukk ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Te am na lu ñu tuddee kufrul ibaa, dinañ ci ñëw, mooy weddi boo xamante ne dafa aju ci li nga xamante ne mooy bañ lànk li nga xamante ne mooy ndigalu Yàlla yi. Iblis looloo ko dal. Wa id qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis aba wastakbar. Kon bañ googu moo ko kéefarloo, moo tax bañ ndigalu Yàlla kéefar la, wala iyaazu billah. Kon naka la Yàlla subhanahu wa taala di diglee? Yàlla mun alaa lahul xalqu wal amru, digal doomu aadama, digal nga ne yow da ngay jël ndigal li nga xam mooy doomu aadama, ndax foofu nga sukkandiku mooy point l'essentiel, base bi nga xamante ne moo tax yow nga bàyyi li nga xamante ne mooy julli. Kon julli lu fort la ci lislaam. Naam, fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaa, sànq julli rek, wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayyan. Xur bu nekk ci biir jahannama, ñi sànq julli di ko tardeel ci waxtoom, xal set nañ faa dugg, waxantuma laan ki nga xam ne dafa bàyyi julli carrément. Kon nañu gën a fonk li nga xamante mooy julli, rawatina julli mbooloo. Yàlla mu ne xaafidu ala salawati wasalaati alwusta wa qumu lillahi qaanitin. Naam, wa qumu lillahi qaanitin. Kon nañu fonk julli, rawatina li nga xamante ne mooy julli tàkkusaan. Moo tax ñëw na ci xadis yonent bi ni képp koo xamante ne bàyyi na julli tàkkusaan, kooku faqad habita amalu, ay jëfam màbb na, ak tëkku la. Mu nekk loo xamante ne lu jar a bàyyi xel. Mbokk yi, imagineel bu fekkee ne doomu aadama yi dañoo nekk ci jihaad ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, bal julli sax dañoo koo yoonal ci ñoom. Bu fekkee dañoo nekk ci jihaad, naam, bu fekkee dañoo nekk ci jihaad, julli dañ koo yoonal ci ñoom. Waxantuma la koo xamante ni dara dalu ko, Mu nekk ci li nga xamante ne mooy waxtu silm, nekk ci jàmm, dara amul, mu ne du julli. Yàlla mu ne wa ida kunta fihim fa aqamta lahum as-salaata faltaqum taifatu minhum maak. Defoon nañ ci ay leeral ci julli salaatul xawf naka lañ koy defee. Ab mbooloo mu jiitu, ñenn ñi nekk ci di garde taxaw jaamaaloog li nga xamante ne mooy noon yi ak façon bañ koy defee, mu nekk lu bari sans départ ci noon yi fu ñu féete. Yàlla mu ida kunta fihim fa aqamta lahum salaata faltaqum taifatu minhum maak wal yaxudu aslihatahum fa ida sajadu falyakunu min waraikum wal tati taifatun uxra lam yusallu falyusallu maak wal yaxudu xidrahum wa aslihatahum. Nga xamante ne dañuy téye seen jaasi ci biir li nga xamante ne mooy julli gi, di bàyyi xel li nga xamante ne mooy noonu yi, di leen xool. Kon wax dëgg Yàlla loolu dafa nekk loo xam lu doy waar. Fa in xiftum farijaalan aw rukbaanan, nga xamante ne même bu ñu demee sax ba ragal mën nañuy julli di dox, wala ñoo xam dañoo war. Kon lii lépp wax dëgg Yàlla rot ci li nga xam mooy julli tuuti la ci rek ci liñ tudd. Yow nga bëgg ab kuréel bëgg a ñëw ne dañuy bàyyi li nga xamante mooy julli, ñu leen tuddee Baay Faal, dañuy bàyyi julli, dañuy bàyyi woor, te buñ dee dem àjjana. La chaque ne loolu réer la, la chaque ne loolu sànkute la. Yàlla na Yàlla musal ci li nga xamante ni mooy réer ak topp li nga xamante ni mooy bànneexu bakkan. Afara'ayta man ittaxada ilahahu hawaa wa adallahu allahu ala ilm. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon li ñu bëgg a wax mooy julli lu mënta ñàkk la, bal ëllëg ñi doon àjjana mooy ñi nga xamante ñoo julli. Walladina hum ala salawatihim yuxaafidun ulaika humul waarithun alladina yarithuuna alfirdawsa hum fiha xaalidun. Alladina yarithuuna alfirdaws la Yàlla wax. Kon ñi doon ëllëg àjjana alfirdaws di fasax ba faaw mooy walladina hum ala salawatihim yuxaafidun, ñi doon li nga xamante ne mooy sàmmonteeg julli di ko taxawal. Kon nag mbokk yi, xaafidu ala salawaat, bu leen ko kenn yàqal. Ñi nga xamante ne tey wax dëgg Yàlla dañuy indi ay lënt-lënt ci doomu aadama yi di leen jaxase, ñooñu ëllëg am nañu responsable bu rëy ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala. Kon liñ bëgg a wax mooy julli lu mënta ñàkk la. Kenn ku nekk faw mu góorgóorlu ci kem kattanam di ko def comme ni ko Yàlla subhaanahu wa taala santaane, waaye di ci woote jëmale ci xam ni ku bàyyi julli amoo cër ci li nga xamante ni moom mooy lislaam. Kon jullee ngi noonu, wax dëgg Yàlla aw képp koo xamante ni bàyyi nga ko ak noo mën tuddee sa bopp amoo cër ci li nga xamante ne mooy lislaam. Yàlla na Yàlla musal ci fitna, musal ci topp bànneex bakkan. Waaw, bu fekkee nag ñëw ci li nga xamante ni mooy attey ki bàyyi julli ci lislaam. Jullit bi nga xam day woote woo jullit te bàyyi julli ci lislaam ni du julli du woor, la shakk ne kooku génn na ci diine. Loolu dëppoo boroom xam-xam yi. Ibnu Abdul Barr rahimahullah taala nettali na ci al istidkaar ni boroom xam-xam yi dëppoo nañ ni ki bàyyi julli mutlaqan définitivement kooku yéefar la, du jullit, bal dañ ko war a tuubloo, bu tuubul ki nga xamante ne mooy dëkk bu doon atte yoon ñu teg ci kawam li nga xamante ne mooy yoon. Naam, kon boroom xam li ñu wuute mooy koo xamante ne dafay julli bàyyi julli ngir tayal, yenn saa yi mu def ko yenn saa yi du ko def, kooku la ñu wuute ci li nga xamante ne lan mooy atteem. Mais ñun ñi ngi jàngat mooy kuréel gi di Baay Faal, daanaka loolu taxul ñoo ñoom du ñu julli du ñu woor. Kon la chaque loolu ak dëppoo ci boroom xam-xam yi la ci boroom xam-xam yi nettali ci téeruñu xam. Ibn Abdul Barr al Maliki rahimahullah taala nettali na ni boroom xam-xam ajmaa al muslimun ala anna jahida fard salat kaafir. Kon loolu la chaque lu leer la. Ibnu Qudaama tamit nu la ko nettalee ak yeneen boroom xam yoo xamante ne yu baree bari bari lañ. Kon li ñu bëgg a wax mooy la chaque ni bàyyi julli yéefar loolu ak dëppoo la ci boroom xam. Mais dellu ci alquran karim, nga ñëw ci li nga xamante ni mooy ayat yi nga xamante ne dañoo bari wax dëgg Yàlla lool, ak hadith yonent bi alayhi salaatu wassalaam ki nga xamante mooy Cheikh Bara Ndiaye ñëw na di jéem a layal. Bal li gën a yéeme mooy bi mu defee keroog sorteem boobu ci màggal gi pare dafa génnaat def yeneen audio. Allah alam, Yàlla xam nu mu def ba génn, nee nañ audio yi privé la woon, mais mu bëgg a ñëw di gën a confirmer ni li nga xamante ne moom mooy ñii di bàyyi julli am nañ fu ñu ko teg. Nga gis ni kon li nga xamante mooy lënt-lënt ak wàllu bidaa dafa nekk loo xam lu doy waar, parce que pas-pas la. Wutee ki nga xam dafa nekk ci loo xam ay tappaleeg caaxaan, xam na ni ay tappaleeg caaxaan la nekk, mën na koy def sax mais du woote jëmale ci. Waaye ki nga xam moo jàpp bidaa wala li nga xam mooy lënt-lënt, loolu nekk na doy waar. Yàlla ci Yàlla musal. Ala kulli xaal, aaya di ñëw ci alquran di wax ci li nga xamante ne mooy ki bàyyi julli yéefa, loolu yaakaar naa ni lu ñëpp xam la. Te li gën a yéeme mooy loo xamante ni depuis jamono yonent bi alayhi salaam ay 1400, tey ñu ngi ci ay 1400, 1443, depuis jamono yonent bi alayhi salaam, saxaaba yi ñi nga xam ne xayrul qurun, ndax ñoom dañoo am woon dégg-déggin tey ci Cheikh Bara Ndiaye lii muy wax, wala moom moo leen gën a xam, wala dañoo jékki-jékki ba ci benn siècle tey fii suñ Sénégal ab kuréel ñëw di woote loo xamante ni jiitu woon yëpp xamuñu ko, Wala am nañ particularité, wala seen sëriñ am nañ ndigal boo xamante ne daf leen koy jox tey ba li nga xamante ne mooy ñu jiitu woon yëpp ñu amuñu woon loolu. Loolu la chaque ni bokk na ci li ngay xamee ni ab kuréel dafa sànk, mooy ñu jël ci lislaam loo xam ne ñoom ñoo ko aaki moom ko te ñu jiitu woon yëpp xamuñu ko. Kon wax dëgg Yàlla liy tegtal li nga xamante ne mooy ay ndëslaay ci alquran sunna di wane ne képp koo xamante ni bàyyi na julli kooku yéefar la. Bal ñoom ñu bokk ci ñoom Cheikh Bara Ndiaye ñu bokk ñoom tariqa, ñoom jug nañ sax radd ko, tontu ko ci li nga xamante ne la ñuy wax. Kon mooy mbir mi kon dafa am yeneen yoo xamante ñoo ci nekk. Borom bi subhanahu wa taala mu ni fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata fa ixwanukum fi ddin. Fa in taabu wa aqaamu suur tawba, fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata fa ixwanukum fi ddin. Kon dafa conditionné ngir ñu mën a nekk suñuy mbokk ci diine, mooy bokkaalekat yi, nee na faaw ñu daal di lan ñu tuub taxawal wa aqaamu salaa wa aatawu zakat fa ixwaanukum fi ddin. Kon faaw ñu taxawal li nga xamante ne mooy julli, lu mënta ñàkk la. Kon Yàlla dafa charte ni pour ñu nekk seeni mbokk ci diine, parce que innamal mu'minuuna ixwa. Kon ngëm Yàlla googu pour mën a am faaw ñu daal taxawal julli. Fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu zakat fa ixwaanukum fi ddin. Waxaat fa xalaf min ba'dihim xalfun adaau salaa wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna gayyan. Kon liñ bëgg wax mooy li nga xamante ni mooy Yàlla dafa charte pour ñoom ñu nekk suñu mbokk ci diine, faaw ñu lan, faaw ñu def li nga xamante ni mooy julli, taxawal julli. Kon loolu day tegtale ni lii di julli, ku ko bàyyi bàyyi nga li nga xamante ni mooy màbb nga lislaam, kéefar la. Ba ñu sunna Yonent bi alayhi salaam, Yonent mu ne inna bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaa. Al-imaam Muslim génne na ko ci téere al iman, xadisu Jaabir, neen li nekk diggante nit ak bokkaale kéefar mooy tarku salaa. Inna bayna rajul wa bayna shirki wal kufri tarku salaa. Li dafay tegtale ni ñi nga xamante ñoo ñëw tey di layal seen yoon yi nga xam duñ julli duñ woor ni ñoom ñu ngi ci lislaam, la shakka ni dañoo xamul li nga xamante ni mooy lislaam. Mais ku xam lislaam wala bëgg a sukkandiku ci benn xadis rek boo xam lënt lënt nga ci ak dégg-dégg dinañ ci ñëw, nga bëgg ni lislaam wax dëgg Yàlla julli bokkul ci lislaam, loolu yaakaar naa ni njuumte la ak ñàkk a xam lislaam. Naam. Kon yonent bi mu ne inna bayna rajuli bayna shirk wal kufri tarku salaa. Li nekk ci diggante bàyyi bokk mu am li diggante nit ak bokkaale ak li nga xam mooy kéefar mooy nee na bàyyi julli. Ci xadis Burayda yonent bi mu ne dégg naa ci yonent bi mu ne al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaa fa man tarakaha faqad kafar. Waaw, kóolte bi nekk suñu diggante ak ñoom, te waxoon nañ ko sànq mooy yéefari, li nekk suñu diggante ak ñoom mooy julli. Képp ko bàyyi rek weddi nga li nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala, weddi goo xam dafa lay génnee ci diine. Naam, kon julli wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xamante ni fekk nit ki mi ngi koy def mën nga ko considérer jullit, fekkee ni def na li nga xamante mooy baatu seede ba pare. Naam, moo tax yonent bi même ci wàllu njiit yi bi mu ne satakunu umara fa taarifuna tunkiruun, wala mu ne bi mu ne xiyaaru a'immatikum alladina tuhibbuna wa yuhibbunakum, nee na ay njiit dina ñëw seen jamono, waaw, ngeen bëgg ci ñoom dara di bañ ci ñoom dara. Waaw, wala ñi nga xamante ne ñooy njiit yi gën ci seeni njiit mooy ñi nga xam ne da leen di bëgg, ñoom tam ñu leen di bëgg. Bi muy jeexal xadis lu mu wax biñ ne ko afala nuqaatiluhum, ci beneen riwaaya afala nunabiduhum, mu ni la ma aqaamu fikum as-salaa, ndax dañuy génn topp di leen xeex wala déclarer leen guerre wala jaasi, mu ni déedéet, da ngeen war a topp, da ngeen leen war a déggal, da ngeen leen war a topp feek ñi ngi taxawal julli ci yéen, ma aqaamu fikum as-salaa. Kon loolu loo ciy déggee, kon nekkete mooy julli, kon nekkete ko màbb nga ci li nga xamante ne moom mooy lislaam. Ndax yonent bi dafa tere ñuy jaamaaloo nguur yi ci li nga xam mooy jaasi wala di xeex ak ñoom feek ñi ngi taxawal li nga xamante ne mooy julli. Kon dañ leen war a déggal topp leen feek ñi ngi taxawal li nga xamante mooy julli. Kon yonent bi li mu bëgg a leeral fii rek mooy julli ko màbb nga li nga xamante ne moom mooy lan, màbb nga li nga xamante ne moom mooy lislaam. Moo tax Omar ibn Xattaab doon wax ni la képp koo xam bàyyi na julli ci lislaam kooku amul xad, la xad fi lislaam liman taraka as-salaa, la xad fi lislaam liman taraka as-salaa. Kon liñ bëgg a wax mooy lii julli wax dëgg Yàlla la shakka ni mbiram dafa leer nañ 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 nañ. Képp koo xamante ni kon bàyyi na julli, saxaaba yonent bi alayhi salaam comme niñ ko waxee amul woon lenn loo xamante ni gis nañ ko nit ki dina ko bàyyi ci wàllu jëf lu koy génne ci diine lu li nga xamante ni moom mooy julli. Kon daal atteg julli ñëpp xam nañ ko, wax dëgg Yàlla mu nekk loo xam lu leer nañ la. Borom bi subhanahu wa taala farataal ko ci yonent bi salaam, nga xamante ni li doon cosaan 50 julli la, Yàlla yëkkati ko ca kaw mu dem ca fa nga xamante ni mooy ca kaw subhanahu wa taala, woo ko fa jox ko li nga xam mooy julli, mu nekkoon 50 julli. Waaye nag Mu nekkoon loo xamante ne lu bari la. Bi mu desante yonent Yàlla Moussa, histoire bu siiw, mu delluwaat ci Yàlla, Yàlla di ko wàññi mu nekk li nga xamante ne mooy juróom julli. Moo tax képp koo xam julli na juróom julli ci ni nga xamante ne la koy sam jàngalee, da ngay am li nga xamante ne mooy yoolu 50 julli. Kon daal ci tënk, bàyyi julli dafa nekk loo xamante ne ak kéefër la. Naam, ki bàyyi julli mutlaqan ni du ko def te amul benn ngant, kooku la shakka ne amul cër ci li nga xamante ne mooy ci lislaam. Incha allah taala kon mën na ñëw ci li nga xamante ne mooy lënt-lënt yi nga xamante ni Cheikh Bara Ndiaye indi woon na ko ci sortie mu defoon ak yéen audio yi mu defoon, di mu nekk lu tasaaroo ci réseaux sociaux bi, ñëpp gis ko. Bal sax tey dem nañ ci YouTube bi di ko dagg di wan ni lii mooy yoonu Baye Fall, nangam ak nangam, entretien yoonu Baye Fall na Cheikh Bara Ndiaye. Mu nekk nag loo xam ëllëg dina ko lay ak borom bi subhanahu wa taala. Te lii day te ñun dañoo nekk ci mujjug jamono, du'aatun ala abwaabi jahannam, ni ko yonent bi sax waxee woon. Ci mujjug jamono xam-xam du yëkkati ko, mais borom xam-xam ñoo fi dul nekk. Borom xam bu ñu ko waxee ne mooy koo xam danaan qaala allahu, qaala rasul, qaala saxaaba, lii mooy xam-xam. Leneen lu dul loolu du xam-xam, ak noo ko mën tuddee, nuñ ko rafet rafetlu. Bu ko defee ñooñu dañ fiy jóge, ñi fiy nekk nag mooy ñi nga xam dañoo réer, ruusan juhaala fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilmin fa dallu wa adallu. Ñoo xam dañu réer, li fanal seen bopp, xamuñ dara ci lislaam, dañuy wax noonu rek lu ñu rafetlu seen xel rek, toog di wax wax joo xamante ne dooni qaala qaala rasul, sa xel da ngay waxee. Bu ko defee ñooñu dañuy réer di réeralaate. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy fitna. Kon ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy li mujj ci waxtaan bi, te mooy point bu mujj bi, mooy sortie bi nga xamante ni Cheikh Bara Ndiaye génnoon na di ko def ci li nga xamante ni mooy di xam leen mooy Baye Fall. Xamante ni jotaay bu gudd la ci def, génn waat defaat ko ci yéen audio. Wax dëgg Yàlla mu nekk loo xam lu day waar la. Ka ngay xamante ni moom moo ko doon def, jox micro muy wax, xamul tamit ci lislaam dara, muy wax rek mu koy bàyyi muy dem, mu nekk lu yéeme. Kon la ñu bëgg wax foofu mooy wax dëgg Yàlla la Yonent bi sallam waxoon rek, du'aatun ala abwaabi jahannam, ay wootekat yoo xam ne dañuy woote jëmale fi nga xamante ne mooy jahannam. Képp ku leen topp foofu ñu daal la fay yóbbu. Parce que booba déggee mu toog di wax di layal li nga xamante ne mooy yoonu Baye Fall, di xamle ko ci xamle yu bëree bëri, waaye fa mu tàmbalee foofu mooy li gën a jar a insister, dina concentration bi foofu la war a gën a doon. Parce que mi ngi wax bay tudd sax ni li nga xamante ni mooy xamu ku ñu wax Serigne Modou Aminta Fall, waxoon na ni boo taxawee sa buntu kër sax ñu wax la ne la sëriñ bee ngi ñëw, nee na nga daal di wala sëriñ bi digle na nangam, nga daal dem duggaat sa kër, nee na mooy nga Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye li nga war def mooy da ngaa war a dem automatiquement. Loolu mooy lan li mu bëgg foofu mooy kon nekkete da nga war a wommatul sa sëriñ, wommatu boo xamante ne bu mat sëkk la, boo xamante ne doo ko mooy. Foofu nag keroog waxoon naa mooy base bi. Base boobu nag boo ko dammee la ci des yëpp day màbb, parce que mooy cosaan bi, branche bi day màbb. Parce que nit ki nga bëgg ko jox li nga xamante ne mooy al inqiyaadu taam, mooy wommatul boo xamante ne bu mat sëkk la, ba lépp lu mu la digal nga def ko, waaye lépp lu mu la tere nga koy bàyyi. Loolu mooy bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Ndax ki ñuy defal wommatul bu mat sëkk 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 kenn la, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ak yonente bi mi nga xam ne Yàlla moo ko yónni ci li mu woote, atiu allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Bi mu ñëwee ci ulul amr répété wul li nga xamante ne mooy fi'l bi, fi'lu atiu verbe bi, déedéet. Kon ki ñuy wommatul wommat jébbalu ci moom kenn la, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Loolu boo ko defalee nit tabbi nga ci bokkaale borom subhaanahu wa taala, parce que da nga jël loo xam particulier Yàlla nga defal ko nit. Parce que defal boobu ko defal mooy wane la cay juddoo mooy lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi. Looloo tax tey ay nit tey wala Baay Faal yi nit sañ a taxaw, ñoom ñu sañ a taxaw daal di indi li nga xamante mooy identification ni ñoom am na koo xamante ni moo leen gàddu loolu. Bu leen digalee julli dañ koy def, bu leen ko teree dañ koy bàyyi, te dara du ci mujj bal ëllëg àjjana lañ jëm. Kon foofu la mbir bi nekk. Moo tax loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu war a dénoncer, leeral ni kenn la ñuy wamatul muy borom bi subhaanahu wa taala, kenn la ñuy jébbalul mooy borom bi subhaanahu wa taala. Amul fenn fooy fekk ci alxuraan ak sunna jébbalul lul borom bi subhaanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaam kenn du ko jébbalul. Yàlla mu ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabl. Gis nga, wa aslimu lahu. Kon nañu jébbalul borom bi, nañu dellu ci Yàlla jébbalul ko. Wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsin, naam, faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Kon ki nga xamante ni moo jébbalul Yàlla di def lu rafet, kooku mooy ki ngoy ci buum gi nga xamante ni gu dëgër la. Kon boo bëggee xam ki ngoy ci buum gu dëgër mooy ki jébbal boppam Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax Ibnu Kathir day wax ci aaya bii nii, mu ni borom bi subhaanahu wa taala dafa bëgg a informer ki nga xamante ni jébbalul na borom bi subhaanahu wa taala, maam sellalal na ko li nga xamante ni mooy jëf, wommatul ko, wan qaada li amrihi, waaye topp li nga xamante ni mooy shari'am. Kon nekkete jébbal loolu lay tekki, mooy sellalal Yàlla jëf ji nga koy defal, waaye wommatul ko ba lépp lu mu la digal nga nekk ci, Ndigalam bu wutee digal doomu aadama nga sànni fële ndigal doomu aadama ak ku mënti doon, waaye topp li nga xamante ne mooy shariat sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wa huwa muhsin mooy nga rafetal ci sa jëf ngay jëf, ci topp ngay topp li Yàlla digle, bàyyi li nga xamante ne mooy li mu tere. Boo ko defee mu ni faqad istamsaka bil urwati al wuthqa, jàpp nga ci buum gu dëgër nga xamante ni mooy tax ëllëg borom bi subhanahu wa ta'ala du la mbugal. Kon ni Ibnu Kathir leerale, Yàlla subhanahu wa ta'ala waxaat ci benn aaya ne man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa muhsin wattabaa millata Ibrahima hanifan fala wa rabbika la Yàlla wax laa yuminuun xatta yuxakkimuka fima shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu tasliman fala wa rabbik. Kon borom bi subhanahu wa taala dafa giñ fii ni seen gëm du mat ñoom mooy jullit ñi, loolu dañoo attewoo li nga xamante ne mooy dox seen diggante ci li nga indi yonent bi alayhi salaam, bal wa yusallimu tasliman, ñu daal di jébbalu. Kon jébbalu ci atte borom bi subhanahu wa taala, jébbalu ci li nga xamante mooy ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dong lañ koy defal. Képp ko defal keneen tabbi nga ci loo xamante ne naka sul noonu la. Moo dafa bokk ci li nga xamante ne mooy juddoo ci wommatul borom bi subhanahu wa taala, mooy nit ki jël lépp loo xamante ni jaamu Yàlla la moo daat koy defal borom bi dong, moo xam ci li feeñ la, moo xam ci li nëbbatu la. Te loolu mooy baatu laa ilaha illa allah, ndax bokk na ci laa ilaha illa ci ay chartam mooy al inqiyaadu taam al munafi li tark, mooy nga wommatul baat bu ko xasee ba wax da nga koy wommatul, wommatu mat sëkk, mooy lépp lu baat bi bëgg da nga ciy nekk, waaye lépp lu baat bañ da nga koy lan, da nga koy bàyyi. Moo tax boo déggee Cheikh Bara Ndiaye fi mu commencé foofu bëgg a wane ne instant bi nit ki am na droit am li nga xamante ne mooy lan, mooy izn, mooy ndigal ak wommatu boo xamante ne mat sëkk la ba nit ki luñ ko digal ñu def ko. Loolu la chaque ni njuumte la, kenn la ñuy wommatul mooy borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw bi mu paree ci loolu mu commencé nag ñëw di wax ni fi mu tàmbalee mooy nee na képp koo xamante ni da nga ni Baay Faal yéefar lañ, wala képp koo xam da nga ni nit ki mën na bañ a julli ba pare nekk yéefar, nee na yow yaay doon li nga xamante ni mooy yéefar. Waaw, mu ne nag wax ji may wax xam naa ni dina jur li nga xamante ne mooy coow, waaye man maa koy assumer. Waaye nag képp koo xamante ne ñëw na di ma tontu, nee na ma tontu ci xam-xam. Yow da ngaa wax xam bañ lay tontu ci xam-xam, kon waxoo ci xam-xam bañ lay tontu ci xam-xam. Bal mi ngi tettali ko benn aaya mu ni Yàlla dafa ni fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allah wa rasul, ndax moom li mu war ko delloo ci Yàlla ko yonentam, déedéet. Wa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmu ila Allah. Kon nee na képp koo xam da nga considérer ni ay nit ñàkk julli gi def ak ñàkk woor moo tax ñoom ñu nekk yéefar, nee na yow yaay doon yéefar yow, wala iyaadu billah. Mu tettali ko ci benn xadis boo xamante ni amu ci li nga xamante ni moom mooy wax dëgg Yàlla dégg-dégg. Waaw, dalay leer ni li imam Shafi waxoon rek, wax dëgg Yàlla su fekkee ne dama jaamaarloo koo xamante ni ku réer la, nee na su ma jaamaarloo moom ci li nga xamante ni moom mooy def dialogue, nee na boobaa daf may not. Waaw, maa jaadaltu aaliman illa wa galabtu, maa jaadal ni jaahi illa galabani. Nee na su ma jaamaarloo koo xamante ni ku réer la moom, parce que koo xamante ni xamul usulul ilm, li muy wax xamoo ci dara, xamul cosaani xam-xam, xamul furuwaay xam-xam, day wax noonu di dem rek, indi ay njaxas yoo xamante ni boo ko déggee da ngay taf sa nopp. Dinañ ci ñëw incha allah. Moo tax imam Shafi loolu ñu koy askan wax jooju mu ne maa jaadaltu aaliman illa wa galabtu, saa yu ma defee xiwaar dialogue ak boroom xam-xam rek ñu daal di werante ci yenn masaayil yi, def ci ay faram-fàcce, discuter ci, dama koy not. Waaye bu fekkee ni ki nga xamante ni ku réer la daf may not, parce que du xam fan lay tàmbalee, fan lay yem. Te loolu daf feeñ li nga xamante ne mooy ci kàddu Cheikh Bara Ndiaye, day wax rek di dem rek, li muy wax ay njaxas yi mu indi yoo xamante ne yu doy waar la, dinañ ci ñëw incha allah ci njaxas yi nga xam ne. Kon li ci njëkk mu ni fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila rasul. Naam, loolu ñëpp ci d'accord, bu ñu wutee ci dara dañ koy delloo ci Yàlla ko yonentam. Ni ki noonu maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmu ila Allah, bu ñu wutee ci dara atteem dañ koy delloo ci borom bi subhanahu wa taala. Nee na kon képp koo xamante ne da nga jàpp ne ay nit considéré nga leen ñoom duñu ay jullit ngir ñàkk gi ñàkk jullit ak ñàkk gi ñàkk woo, nee na yow mi wax loolu yow yaay leen, yow yaay yéefar. Tayib, bu fekkee ne ñoom li ñu def nag dafa fekk ni Yàlla daf ko identifier ci li nga xamante ni mooy alquran, yonent bi sam ci sunna, te jiitu na ci li nga xamante ni mooy texte yi ñu wax. Waaw, bayna rajul wa bayna shirk al kufr tarku salaa, yonent bi sam moo ko wax, Sahih Muslim, xadis wér. Bu fekkee foofu nga sukkandiku nag, wala boroom xam-xam sax duñu wax ñun foofu lañ sukkandiku, mais lii lu yàgg la depuis jamono yonent bi alayhi salaam, mooy képp ku bàyyi julli yéefar. Al ahdu alladi baynana baynahum as-salaa faman taraka faqad kafar, ak yeneen texte yoo xamante ne yu bari la. Ki nga xam wax na loolu nag léegi, kon ndax kooku day nekk yéefar bu fekkee dafa wax li ko Yàlla wax loo? Déedéet. Kon la shakkan loolu njuumte la. Mu settali ko ci xadis boo xamante ni mu ni man qaal li axihi yaa kaafir, parce que mu ni yonent bi salaam nee na képp koo xamante ne wax na sa mbokk jullit ni ko yaa kaafir faqad baa biha ahaduhuma in kaana kama qaal wa illa Rajat alay. Mu ne yonte asam mu ne neen ndax yonte moo ne képp koo xam wax nga sa mbokk jullit ni ko yow yéefar, nee na budul moom rek deew, budul moom rek deew. Te xamul xadis boobu sax borom xam bi dafa am déggin buñ ci dégg, parce que wax ji nga xamante ne moom ngay wax rek, wax ji nga xam moom ngay wax nit ki yaa kaafir te du moom, loolu mooy borom bi subhanahu wa taala, parce que da ngaa wax loo xamante ni du dëgg. Te ahlu sunna wal jamaa duñ génne nit ki su fekkee dafa def loo xamante ni kabira la min kabairi dhunub. Naam, kabira xawaari ñoo ciy génne li nga xamante mooy diine. Xawaari ji ñoom ñooy génne nit ki ci diine fekkee dafa tàbbi ci li nga xamante ne mooy kéefar. Moo tax li feeñ ci xadis yi li muy tettale mooy xadis li ci feeñ namuñ ci loolu. Moo tax borom xam indi ci ay tawilaat yu baree bari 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 bari, tawilaat yoo xamante ni yu baree bari bari. Nee nañ ki nga xamante ne moo wax loolu fekk ni moom dafa bëgg a daganal loolu, parce que képp koo xam dafa daganal lu Yàlla xaraamal, la shakka ni kooku kéefar la, parce que dafa def boppam koo xamante ne nekk musharri, dafa bëgg a yoonal ak borom bi subhaanahu wa taala. Loolu bokk na ci li nga xamante ne mën nañ ko tawilee. Am ñoo xam ne mënuñ ñi ci nam mooy xawaarij yi nga xam dañoo takfiroon saxaaba yi, donte loolu imaam Nawawi nee na loolu nekkul loo xam lu wér la, parce que xawaarij yi wax dëgg Yàlla dëppoon nañ ñoom ay nekku ñoo xamante ni dañoo weddi borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, xawaarij nekkuñu loo xamante ne ay yéefar la, ak yéen yoo xam ne wax nañ ko ci. Kon xadis bi nga xamante ne moo ni yow mi nga xamante ne yaay jullit boo waxee sa mbokk ne yow yéefar bu dul moom di yow, loolu namm ci ni moom Cheikh Ba liñ ci namm, même bu fekkee sax dañ cee namm loolu, koo xamante ne dafa wax nit ki yéefar, parce que ak kufru xaqu lillah wa li rasulihi bi nas yathbut laa bi qawli fulaan. Ak kéefar aq la boo xamante ne Yàllaa ko ak yonentam, bu nee kii kéefar la, kii kéefar la, bu nee kii du yéefar, kii du yéefar. Yàlla man huwa alladi xalaqakum fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Yàlla moo leen bind, am ñoo xam ci yéen ay yéefar, am ñoo xam ay jullit lañ. Kon ki nekk yéefar wax dëgg Yàlla te l'islam génne ko ci ginnaaw ba nga xamante ne tawaafuru shur wante faawal mawaani am na, charte yi nga xamante ñoo war daje daje nañ, la waroon dàqu dàqu, loolu la shakkan yow ci sa bopp nit ki bu fekkee da ngay sikki sax ci kéefar, yow kéefar nga. Kon nit ñi faaw ñu dem jàngiwaat tawxiid, góorgóorlu xam l'islam bu leer, bàyyi tappaleeg caaxaan yi, xam ne borom subhaanahu wa taala bind ñu ngir ay fo wala li nga xamante ne mooy caaxaan.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikhna, yal na Yàlla subhaanahu wa taala barkeel leen, barkeel seen xam-xam yaa rabbi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen cant nag, cant di leen sant, cant gu amul àpp, di leen gërëm tamit. Alhamdulillah, ñëw nga leeralal ñu bu baax kuréel gii di kuréelu Baay Faal yi. Te bi may wax ci présentation bi maa ngi fàtte woon a tudd digir mag yi, digir magu mag gi Modou Kara ak ay yàqam ak i njaaxumam. Moo tax nga xam ne kuréel bi suñ jogoon tey, bu fekkoon ne l'islam mooy li leen yitteel, buñ jogoon tey ngir doon wër benn nit ngir teg ko ci l'islam te teg ko ci àtte sharia, jàpp naa ne ni li seen dund bi ñoom ñi ci dund nii, ñoom ñu leen di woowee ay kilifa te doonuñ lenn, jàpp naa ne seen dund bi yëpp moom ñoom am nañ luñ combattre, ndax li fi nekk ci seen yoon wi ci ay kuréel yoo xam ne dañuy woote te fañ jëmee nit ñi moom du aljanna moom, déedéet, fañ jëmee nit ñi du ci Yàlla, soit kay ndax ci seeni poos la wala ndax ca yoonu iblis wala nekk, waaye moom nekkuñ ci yoonu Yàlla bi subhaanahu wa taala, woote wuñ ci tamit. Kon ñooñu moom ku bokk ci kuréel googu am nga loo wax, am nga it wax dëgg foo woo saw nit jëmale leen. Ñu ñaan Yàlla mu tënk ñu ci am njubam, defal ñu ak sax, dimbale diineem, dimbale sunna, dimbale képp kuy dimbale diine ak képp kuy dimbale sunna ya rabbal alamin. Ñoo ngi ñaan Yàlla jalla wa ala alquran ak sunna yal na sax dàkk ci Sénégal, jàng ko ak jëfe ko. Bid'a yal na jógee ko ci Sénégal ba jeex fi tàkk, ak bokkaale ak njabar ak it ya rabbal alamin ñëpp ñoo xam ne dañoo jóg ngir di fitnaal ñii nga xam ne nii dañuy woote ci tawhid, di jàngale téere Yàlla bi, di jàngale sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yal na borom bi subhaanahu wa taala jox leen lu leen doy ba ñu jàmmal wootekat yi nga xam ne nii dañuy woote jëmale ci Yàlla akub yonentam ya rabbal alamin. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Leeralal nga ñu ñàkk a julli ne ab jullit moom waru koo mën a wuyoo, waaye lii di julli ak importance bi mu am ci diine tamit nga ñëw leeralal ñu ko. Ñu ñaan Yàlla mu boole ñu ci jullikat yi nga xam ne danañ julli guddi di julli bëccëg te sellal ko te Yàlla nangul ñu ko. Di ñaan Yàlla mu dolli ay xéwalam ak yërmandeem ci suñu yonente alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam Ak mbooleem ñu topp seen yoon ba keroog bisu penc ba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bokk na ci lënt-lënt yi nga xamante ni Cheikh Bara Ndiaye tudd na ko ngir layal li nga xamante ne mooy kuréelam googu li ñu nekk, te mooy ay tappaleeg caaxaan, màbb lislaam. Mu tudd histoire li nga xamante ne mooy Sumayya ak jëkkëram ja Yaasir, ci mbugal gi ñu leen doon mbugal ca Makka. Neen dem nañ ba dee ci loolu, te wax dëgg Yàlla xamuñu li nga xamante ne mooy julli. Waaw, nee na Sumayya ak jëkkëram ja Yaasir ak Ammar doon nañ leen mbugal ci Makka, ñu dem ba génn àdduna te ñoom xamuñu woon luy julli, te loolu teewulee ñu dem fi nga xamante mooy àjjana. Kooku benn la. Kon mu ni li nga xamante ne mooy julli ak koor ak azaka, wax dëgg Yàlla nekkul ni loolu dong mooy diine. Loolu luñ d'accord, nekkul loolu dong mooy diine, mais ci diine la bokk, waaye nag bàyyi ko day génneel ki ci diine. Mu ni li nga xamante ne mooy julli, looloo gën a yéemati ci koo xamante ne xam nga dara ci lislaam, nga ne julli saxaaba yi daaw ñu ko defee Màkka, mais Madina lañ ko daan defee. Mbokk yi, julli fan lañ ko farataalee, Màkka wala al Madina? Wax yoo xamante ne wax dëgg wax yu terre à terre la, xale bi doog a fer iji sax mën na koo jubbanti. Julli ñu ngi ko farataale fi nga xam mooy Màkka. Yàlla subhanahu wa taala mu ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram. Masjid al haram fan la nekk? Xanaa du Màkkatul Mukarram, mooy Kaaba ga. Bal sax laataa loolu julli, laataa loolu yonent bi alayhi salaam daan na julli ak saxaaba yi daan nañ julli laataa ñoo farataal julli juróom. Yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartilan. Loolu fan la wàcc? Du Màkk. Laataa ñoo farataal julli juróom. Bal bokk na ci saari njëkk a wàcc ginnaaw ba iqra wàccee, ba allama al insana ma lam ya'lam, yaa ayyuhal muddathir wàcc. Bokk na ci saar yi nga xam ne ci topp mooy yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan. Kon Yàlla dafa digal yonent bi sax muy jug ci guddi gi. Kon mook saxaaba daan nañ julli, waaye nag fekkoon na boobu farataala guñ li nga xamante ne mooy julli juróom. Kon ñëw di wax ne ñiy génn nañ àdduna te xamuñu woon julli, yaakaar loolu réeree li nga xamante ne mooy lislaam la. Kooku benn la. Ñaareel bi nga bëgg ni julli ñi daawuñ julli fi nga xam mooy Màkk. Bu fekkee li nga ci nam mooy julli d'une manière générale, loolu wérut. Bu fekkee tamit julli juróom nga ci nam tamit dara wéru ci, parce que julli juróom Makka lañ ko farataale. Subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram. Al masjid al haram mooy Kaaba ga, mooy Makkatul Mukarrama. Yonent bi alayhi salaam fa la jógee dem Baytul Maqdis, dem ca kaw, Yàlla subhaanahu wa taala jox ko li nga xamante ne mooy julli. Ci cosaan mu nekkoon 50 julli, waaye mu tasante yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, mu ne ko sama xeet ñoo gënoon dëgër sa xeet, waaye nag lii dafa diis. Muy dellu ci Yàlla ba Yàlla wàññil ko def ko juróomi julli. Moo tax ko julli comme ni ko yonent bi alayhi salaam santaane, da ngay am li nga xamante mooy yooru 50 julli. Kon julli nekkul yonent bi alayhi salaam sax ci jamono la tàmbali, mais lu yàgg la, parce que Moussa alayhi salaam nan la mën a waxee yonent bi sama xeet ñoo la gënoon dëgër sa xeet, te lii dafa nekkoon lu diis. Kon dalay tettal julli nekkoon na loo xamante ne lu yàgg la. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy li mu dàq ni julli amoon ci Màkka loolu wérut, moo xam julli d'une manière générale la wala li nga xamante ne mooy julli gii di julli juróom tañ farataale fi nga xamante ne mooy Màkka. Kon ñëw ni julli amuloon Màkka, mais fi nga am almadinatu munawwara la amoon, loolu la shakka ni ku xamul lislaam moom moo koy wax. Ànd ak loolu lislaam ñëwul ci rek benn yoon wàcce noo benn yoon lépp ñu farataal lépp benn yoon, déedéet, mais dafa jaar étape par étape. Kon même bu fekkoon ni sax julli amut ba Sumayya di génn àdduna ak jëkkëram ja Yaasir, boobaa tamit ñoom dee nañ ci li nga xamante ne mooy li borom bi sant subhaanahu wa taala santaane woon ci jamono yooju, li Yàlla yoonaloon tam wàcc te nekkoon ci di ko def. Te li ci ëpp solo mooy topp ndigalu borom bi subhaanahu wa taala. Waaye bëgg wax ne ñoom dee nañ ci lislaam te xam ñoon julli. Kon ñii nga xamante ne tey ñoo nekk sa kuréel gi xam li nga xam mooy julli mu wàcc mu nekk lu ñu xam lu leer nañ ñu bàyyi, kon da nga leen bëgg a tëkkaleeg ñooñu. La chaque ni comparé yoo xamante ni yu bokkul tappaleeg ay caaxaan la. Ba tey mu ni kon li mu bëgg wax foofu rek mu ni li nga xamante ni kon mooy jullit nee na pour mu dugg ci diine ñaari baatu seede la. Julli du ko dugal ci diine, koor du ko dugal ci diine, azaka du ko dugal ci diine. Kon ñaari baatu seede yi moo koy dugal ci diine mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ni ki noonu tamit loolu moo koy def mu nekk li nga xamante ne mooy yéefar. Lii la wax. Tayib, xanaa dafa xamul ni mu tontu ko, xanaa dafa xamul ni moom li nga xamante ne mooy ñaari baatu seede yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, boo ko xasee boo wax dafa am lu muy sàkku ci yow. Laa ilaha illallah dafa am ay charte, charte yooyu faaw mu daje ci yow pour laa ilaha mën a wér. Charte yooyu la ko tegtal mooy alquran sunna. Ni ki noonu tamit ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, la ci ëpp solo ci baatu ashhadu anna Muhammadan Rasulullah mooy wa an laa yu'bada allah illa bima shara, mooy deesul jaamu Yàlla lu dul yonent bi yoonal, topp ko bañ a mooy li nga xamante mooy ndigalam, ndax Yàlla moo ko tere fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Kon nañuy maytandiku di wuuteeg ndigal yonent balaa fitna di ñu dal ak mbugal gu metti. Kon li ñu bëgg a wax mooy loolu mu wax dara wéru ci. Kon laa ilaha illallah boo ko xasee wax dafa am lu muy sàkku ci yow. Xanaa ñëwul ci xadis Ibnu Omar, diina dañ ko tabax ci li nga xamante ne mooy juróom. Lan moo tax nga bëgg a Jël benn bàyyi ci des, tabax ko ci li nga xam mooy ñaari baatu seede yi: iqaamu salaa, ita zakat, sawmu ramadan, xajjul bayt. Moo tax saxaaba yonent bi alayhi salaam gis ñu woon lenn loo xamante ni na ko bàyyi mu nekk jëf di ko tàbbil ci kéefar dul julli. Parce que lu tax mooy ñaari baatu seede boo xasee war fa am lu ñu tuddee al inqiyaat. Bokk na ci ay chartam al inqiyaat al munafi li tark, mooy nga wommatul baat bi. Yàlla mu ne wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Ki jébbal boppam Yàlla, xoon nañ la sànq li muy tekki, topp ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi li nga xamante mooy ay tereem, waaye tënku ci li nga xamante ne mooy jëf te sellal ko Yàlla subhanahu wa taala, waaye topp li mu tëral. Kon lii mooy ki nga xamante ne mooy ki wommatul borom bi subhanahu wa taala. Kon bu fekkee ne ñaari baatu seede yi moo la dugal ci lislaam, ñaari baatu seede dafa bokk ci ay muqtadayaatam, li muy sàkku ci yow mooy nga julli. Kon boo wootee ñaari baatu seede pare bàyyi julli, xamal la nga woote amul benn njariñ, xamal la nga woote amul benn njariñ. Ànd ak loolu fii li ci ëpp solo mooy Iblis li ko tàbbiloo ci li nga xamante ni mooy ak kéefër, mooy li ñu tuddee kufrul iba. Moo tax bokk na ci li nga xamante mooy nawaqid al iman, lii màbb ngëm Yàlla mooy li ñu tuddee kufrul iba wal istikbar. Tey ñu baari ci doomu aadama seen ngëm Yàlla màbb na, ngëm Yàlla day toj comme li nga xamante ne noonu la njàpp di tojee. Te bokk na ci loolu mooy daal di lànk mbirum borom bi subhanahu wa taala. Te ku lànk rek rëy moo la ko yóbbu, parce que rëy mooy batul xaq wa xamtu naas, lànk dëgg ba pare xeeb nit ñi. Wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Kon Iblis bañ ga mu bañoon ak rëy ga mu rëyoon moo ko yóbbee ci li nga xamante ne mooy tabbi ci kéefar. Illa iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Kon Yàlla ñi la jullil nga lànk ni doo ko def, loolu ak kéefar la, parce que da nga lànk li nga xamante ne mooy ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Kon bàyyil xel bu baax a baax ne sharia nekkul ne da nga ciy wax lu la neexee rek wala sa bànneexu bakkan, déedéet. Te li gën a doy waar mooy yow ndigal bi nga xamante ne Yàlla moo ko joxe nangu woo ko topp, nga bëgg koo layal, wala li Yàlla tere nangu woo ko bàyyi nga bëgg koo layal. Te yow sa ndigal wala sa ndigalu sëriñ bu fekkee ne rot na automatiquement dañ ko war lan, dañ ko war a topp. Loolu mooy contradiction boo xam kenn xamul lan lay nuru. Moo tax ci tàmbali kay waxtaan bi waxoon na ci vidéo yi mu def, mu ne ku ñu wax sëñ Modou Aminta Fall nee na yow boo taxawee sa buntu kër ñu ne la sëriñ bee ngi ñëw, sëriñ bii nee na nangam ak nangam, nee na nga duggaat ci biir kër gi rek, nee na mooy nga Yàlla. Mais li nga war a def mooy da nga war a jublu directement ci li nga xamante ne mooy ndigalam. Xoola kooku fi mu teg ndigalu sëriñam, xoola fi mu teg ndigalu ki muy topp, waaye ndigalu borom bi subhanahu wa taala amul problème. Waaw, ndigalu borom amul problème, mën nga koo layal wax dëgg Yàlla indi ci li nga xamante ne mooy ay lënt-lënt wala di jéem a lëre li nga xamante ne mooy doomu aadama yi. Kon nañu ragal Yàlla subhanahu wa taala, dem jàngi suñu diine, bàyyi tappale ceexaan. Waaw, bu fekkee ne da nga gis lii nii nga nekk dëgg la, bis boo dajee Yàlla di nga xam wax dëgg Yàlla lépp dëgg la. Kon li ñu bëgg a wax mooy nañ bàyyi li nga xamante mooy tappale caaxaan. Bokk na ci li mu wax ci vidéo bi, junj ay masail yoo xamante ni xamu ci dara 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 dara, loo xamante ni wax dëgg Yàlla day wane ne kii lii fanaanu ci bopp bi, jaxas njaxas goo xamante ni ngeen xamul fan la ko jëlee. Mu ni parce que diine l'islam wax dëgg Yàlla kenn ku nekk rek nooy eggee ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, parce que Baye Fall ñoom gis nañ ni ñu mën a eggee ci Yàlla mooy am na yeneen ñu mën a eggee ci Yàlla, mooy ci wàllu service nit ñi ak nangu guñ nangu ak déggiñ dégg ndigal. Yow nag jàpp nga ni mën nga yeggee ci Yàlla ci leneen ak leneen, kon amul benn problème, ku nekk mën ngaa yegg ci Yàlla. Ndax diine ji dafa am ay masaayil yoo xam moom dañ cee wuute, te wuute ba léegi kenn amu ci loo xamante ni lu la leer la. Wallahu almustaan. Waykat bi la mu wax rek, walaysa kullu xilaafin jaa mu'tabaran illa xilaafun lahu xadun min an-nazar. Nekkul bépp wuute bu am rek ñu fekk ko ci téere dañ koy nangu, déedéet. Mais wuute bi dañuy xool ndax lii wuute lan la. Mu boole ay masaayil yoo xamante ne dalay woon wax dëgg Yàlla kii li muy wax wax dëgg Yàlla xamu ci dara, ku ko dégg na xam ne kii li muy wax xamu ci dara dara dara. Waaw, mu ni bokk na ci li nga xamante ne mooy wuute yi tey julli ñu wuute. Mu ni boo demee ci chiites yi ñoom dañoo gis ne julli jumaa ba léegi jotagul, kenn waru koo def, ma waxtoom ñëwagul. Loolu mooy lan? Kañ la chiites yi nekk xujja ci l'islam lay ba ñuy sukkandiku seeni wax? Amaan dafa sukkandiku ci yenn chiites yi dañuy wax ni wax dëgg Yàlla julli jumaa ki ko war a taxawal mooy imam bu maandu, te imam bu maandu amu fi. Imam bu maandu ñoom ñu ngi ko jàppee ki nga xamante mooy al-mahdi al-muntazar, ki ñuy xaar mu ñëw, koo xamante ne instant bi nii ay imagination rek, mais amul, existé wul sa aslan. Parce que ki nga xamante moom la ñuy wax papaam, kooku lam yu xallif, jurul doom. Kon ay tappale caaxaan la ñoom chiites, yenn chiites loolu la ñuy wax. Kon parce que jumaa ki ko war a taxawal mooy koo xamante ne ku maandu te kooku ñëwagul. Kon ñoom ñu ngi ko yaakaar ki nga xamante mooy seen imam bu mujj bi. Xam naa fa la sukkandiku rek di liir, ñoo xamante ne dañuy liir lu leen neex. Kañ la chiites yi nekk lay ba ñuy sukkandiku seen wax? Mu ni bokk na ci li nga xamante ne mooy wuute yi am, mooy chiites yi dañu gis ni li nga xamante ne mooy julli jumaa ba léegi jotagul, kenn waru koo def. Kon yonent bi salaam julli gi mu doon julli jumaa nag di jiite saxaaba yi, saxaaba yi dañ ko def. Kon loolu nekk na lay boo xam mën nañ ci sukkandiku, nañ bàyyi tappale caaxaan ak fo.
Wax yoo xamante ni amul bopp amul génn. Waaw, mu ni bokk na tamit ci wuute gi nga xamante ni julli ñi dañ ko wuute. Kan moo ko wuute? Wuute ba kan moo ko wuute? Kan ban wuute, ban borom xam moo wax loolu? Mu ni dagan na, am ñoo xam dañoo gis ni mën nañoo fay xaalis julli leen, am ñoo xam loolu lañ gis. Mu ni kon, mu ni kon loolu wuute la, ñii dañoo gis lee, ñi gis lee. Ndax bu fekkee ni kii dafa gis lee, kii gis lee, dañ koy reconnaître? Déedéet, nekkul bépp wuute bu ñëwee dañ koy jël. Am na wuute yoo xamante ne dañ koy sànni ca xal, dañ koy sànni ca xaj, parce que wuute la boo xamante ne amul teggin sax ak li nga xamante ne mooy waxi borom bi subhanahu wa taala. Nit ki ñëw naan instant bi dagan nañu wuute, ñaari Yàlla moo am, ba loolu Yàlla daf ko dàq, ak kéefër la woote woo ko. Law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata. Kon am na wuute yoo xamante ne wax dëgg Yàlla ñàkk teggin ak borom bi subhanahu wa taala la. Waaw, kon ñëw di wax na am na ñoo xam wuute nañ ci lislaam, gis nañ ni ñoom duñ julli waaye mën nañoo fay ñu julli leen, loolu mooy lan? Kon muskallaf buñ ko waxee lu muy tekki ak yoo xamante ne yeneen mbir la yoo xamante ne yu doy waar la. Boole tam beneen masala mooy boo xam ne am na ñoo xam ne ci lislaam dañoo gis ni booy xutba mën nga ko, war nga ko mën def ci arab, am ñoo xam ne dañoo gis ne war ko mën def ci beneen langue. Loolu masala bi lan la wuutee li nga xamante ne la ñuy wax nii? Jël masaayil yoo xamante ci wàllu fiq la, jaxase ko masaayil yoo xam ci wàllu pas-pas la, di jaxase yoo xamante ni kenn xamul lan lay wax. Mooy li Shafii waxoon rek. Tey kii amaana boo jaamaarloo moom doo xam sax fan ngay tàmbalee ak fan ngay waxee, parce que da ngay waxee ci xam-xam, moom muy waxee li nga xamante ni ci leneen la, ay gént lay wax. Mooy li Shafii doon wax rek: maa jaadaltu aaliman illa wa galabtu wa maa jaadalani jaahil illa galabani. Waaw, saa yu ma dàggasante nga xamante ni kuréel la rek mu not ma, parce que du xam fan la war a tàmbalee ak fan la war a déparé. Kon ñëw di jaxase ci diine ji naan dañoo wuute ba kenn ku nekk noo yeggee ci Yàlla rek amul benn problème, parce que ñii gis nañ li, ñii gis nañ li, indi fi exemple yoo xamante ni kenn xamul fan la ko jógee. Loolu dëgg Yàlla tappale caaxaan la ak li nga xamante ne mooy ñàkk xam-xam. Bokk na tamit ci lënt-lëntam yi nga xamante ne Cheikh Bara Ndiaye indi na ko bëgg a layal li nga xamante ne mooy tappaleem ak caaxaan yi. Wax dëgg Yàlla mu nekk lu yéeme loo xamante ni c'est la première fois ma koy dégg. Xaw ma dégg-dégg boobu fan la ko jëlee, muy xadis Ubaada Ibnu Saamit. Mu tettaloo ci ko ci dafa tettale ko ci xadis bi, mu ni xadis bi xadis bu wér la. Mu ni ñoom ñëpp kenn du ko ci weddi, mooy ñi nga xam dañuy weddi li nga xamante ne moom kuréelam googu la ñu nekk ay caaxaan, ay tapp la, kéefër la, weddi Yàlla la. Mu ni kon xadis bi xadis Ubaada Ibnu Saamit xadis bu wér la, kenn du ko weddi. Mu ni kon xadis bi day tettale ni nag amul li nga xamante ni mooy dalil, preuve buy wane ni ki bàyyi julli yéefar la te bu dee dem safara. Malheureusement déggin bi mu am ci xadis bi c'est la première fois ma koy doog a dégg. Doo ko fekk ci benn téere, benn téere doo ko fekk, mënta nekk sax. Loolu ku jàng arab dina xam ne xadis waxul loolu. Maam yonent bi alayhi salaam dafa ni juróomi jullee ngi nii, xamsu salawaatin iftaradahunna allahu azza wa jalla, man axsana wudu'ahun wa sallaahun li waqtihin wa atamma rukuahun wa xushuahun kaana lahu ala Allahi ahdun an yaghfira lahu, wa man lam yafal fa laysa lahu ala Allahi ahdun, in shaa gafara lahu wa in shaa adaba. Xadis bi li lay wax moom, xadis bi neen déglu xadis li muy tekk ba pare. Mu ni juróomi jullee ngi ni Yàlla faratal na ko, képp ku rafetal njàppam, julli ko ci waxtoom, matal rukkoo ya, matal xushu li nga xam mooy toroxlu gi. Te toroxlu bu ñu ko wax julli mooy lépp loo def rek nga bàyyi ko xel ci biir julli gi, ci place ba nga nekk. Nee na ku def loolu kaana lahu ala Allahi ahdun. Moom ahdun fii li mu ko tekkee mooy yool. Xam fan la jëlee lool nag, xam naa daam arab boppam. Waaw, kon ki nga xamante ne tamit sàmm ne ki def lii nii, ki def lii am na mithaq. Ahdun li muy tekki mooy mithaq, mooy ki def li nga xamante ne mooy julli juróom comme ni ko Yàlla farataale, rafetal njàppam la ca njëkk, julli ko ci waxtoom, matal la nga xamante ne mooy rakkaay ak li nga xamante ne mooy xushu. Mu ni am na li nga xamante ne mooy kóllëre digganteem ak borom subhanahu wa taala, Yàlla dat koy lan, dat koy jéggal. Kon ahd loola lay teg, mu ahd mi ngi ko firee li nga xamante ne mooy yool. Mu ne ku deful lool nag, ku deful lool moom foofu la juumee nag. Mu ne man lam yafal, ku deful lool moom mi ngi ko delloo ci ku deful lan, ku julliwul nag. Fa laysa lahu ala ahdun in shaa ghafara lahu wa in shaa adhabahu. Moo tax ñàkk xam wax dëgg Yàlla dafa yéeme. Xadis bi dellu ci riwaayat Abu Daawud, Nasa, Ibnu Maaja, Ahmad, foofu lay gën a leere. Mu ne xamsu salawaati iftaradahunna allah ala ibadihi fa man jaa bihinna, gis nga, lam yantaqis minhunna shay'an. Taxawal foofu tuuti. Lam yantaqis minhunna shay'an, maam ku ko indi comme ni nga xamante ne noonu la ko yoon sam jàngalee, maam wàññi woo ci dara. Moo tax xadis dafa ne istixfaafan bi xaqihinna. Kon da ngay dellu ci benn xadis bu mu leeral ko, mais bul sukkandiku ci bëre rek ñëw ni wa man lam yafal, ku deful lool nag, ku deful lool, ndax liñ ci nam mooy ku deful julli yëpp, wala ki nga xam dafa gàttañlu bay sàggane julli ci waxtoom, wala njàppam du ko rafetal, wala ponk ya mu manquil ko, wala toroxlu ya manquil ko, loolu lañ nam ci wa man lam yafal. Waaye liñ nam ci wa man lam yafal mooy ku deful julli yëpp, Yàlla bu ko neexee mu jéggal, bu ko neexee mu bugal la. Mu ni kon loolu day tettale li nga xamante mooy bàyyi julli lan du kéefër.
Ndax Yàlla fii daf ko tënk ci li nga xamante ne mooy ku ko deful moom bu ko neexee mu jéggal, bu ko neexee mu mbugal. Ana yeneen ndës lay njiitaloon sànq wan ni ki nga xamante ne moo bàyyi julli amul cër ci lislaam ak ku mënti doon nag, même bu fekkee ne bokk ndey ak bàyyi sa papa la, amoo droit doon ko parce que du jullit. Moo tax xadis bi dafa gën a leeral benn riwaaya bi ni xamsu salawatin iftaradahunna allahu ala ibadi fa man jaa bihinna lam yantaqis minhunna shay'an istixfaafan bi xaqihin. Képp koo xamante ni nee na wàññi na ci dara ci àq yooyu, àq yooyu mooy lan? Mooy nga ñàkk a matal rukkoo ya comme ni nga ko war a matalee dëgg-dëgg, wala ñàkk a matal toroxlu ba, parce que am ñoo xam dañuy julli comme ni ko sama waxee, am na ñoo xam dañuy julli pare am ci li nga xamante ne mooy sudus bi, am ñoo xam dañuy am sumun bi, julli pare am 8%, huitième bi, am li nga xam mooy sixième bi, cinquième bi, ça dépend rek ku nekk ka la gën a teew la ka la gën a toroxlu. Kon li ñu bëgg a wax mooy yonente bi salaam waxul fii ni képp koo xamante ne deful julli kooku wax dëgg Yàlla bu neexee Yàlla mu jéggal ko, bu neexee Yàlla mu daat koy lan, mu daat koy mbugal. Waxul lool de, déedéet, waxul lool. Waaw, dafa ni xamsu salawatin iftaradahunna allah ala ibadi fa man jaa bihinna lam yantaqis minhunna shay'an, ci beneen riwaaya bi koo xamante ne wàññiwu ci dara istixfaafan bi xaqihin, ci li nga xam mooy àqam, doyloo ci dara, doyloo ci dara. Mu ni fa inna Allaha jaailun lahu yawma alqiyama ahdan, am na kóllëre boo xamante ne diggante ak boroom la. Mooy kóllëre boobu mooy lan? Parce que Yàlla dafa fas yéene ne ñun kóllëre. Wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala. Ab kóllërante bu ñu jaayante Yàlla, kóllërante Yàlla subhanahu wa taala mooy lim ñu digal ñu nekk ci comme ni mu ko bëggee. Ahd loolu lay tekki, mais moom ahd mi ngi ko firee yool, xaw ma nag ban arab lay làkk. Kooku benn la. Ñaareel mooy xadis bi mu ñëw ni ki nga xamante ni moom deful julli kooku bu neexee Yàlla mbugal ko, bu neexee Yàlla ba koy jégal, loolu wérut. Ahadis yi nga xam ñoo ñëw di wax ci ko bàyyi julli yéefar nga, amoo cër ci lislaam. Kon loolu nekk na lu doy waar. Yonent sam doon mébét ngir dem ci ñi nga xamante ni duñu julli ci mbooroo, mu jox keneen mu digal mu dem taal seeni kër. Nga xam dañuy julli de, mais dañu dul julli mbooloo. Kon ki nga xam daf ko bàyyi définitivement nag. Kon xadis bi li mu wax mooy ñi nga xamante ni dañoo sàgganee julli ci ponk yeeg li nga xamante ni mooy toroxlu bi ak la ci aju, ba daa di gàttañlu ci yenn ci àqam, kooku la wax ëllëg bu yomal xam bu ñëwee bu neexee Yàlla subhanahu wa taala mbugal ko, bu ko neexee mu jégal ko. Lu tax? Parce que la nga xamante ne moom la gàttañlu ci julli gi, manqué yooyu la wax ni bu neexee Yàlla subhanahu wa taala mu jégal ko, bu neexee Yàlla subhanahu wa taala mu daat koy mbugal. Kon waxul ni ki nga xam dafa bàyyi julli. Kon loolu la chaque ni wax dëgg Yàlla ñàkk xam la ak tamit topp bànneexu bakkan ak bëgg a layal li nga xamante ni moom nga nekk, donte sax li nga xamante ay tappaleeg caaxaan la. Kon wax dëgg Yàlla lii mooy li nga xamante ni lenn ci lim tuddoon la, mu nekk yu bari, mais daanaka yii ñoo ci ëpp solo. Ala kulli xaal xam nañ ni julli wax dëgg Yàlla lu war la, Yàlla subhanahu wa taala moo ko waral ci xeet bi, képp ko defal amoo cër ci lislaam. Kon ni ko Omar ibn Xattaab waxee, wax dëgg Yàlla Cheikh Bara Ndiaye bi duñ ko fi bàyyi di ko déglu, wax dëgg Yàlla am duñ ñëw di ko déglu bàyyi fi ñi nga xam ne ñooy saxaaba yeeg ñi toppoon ci ñoom ba siècle bi ñu yegsi. Ak ku mënti noonu nga ñëwoon da ngay bàyyiloo nit ay julli wala dañoo am li nga xam mooy ak jagle. Kenn amul droit ci l'islam di jox ay nit ay jagleeg li nga xam ay ndigal ak li déedéet. Ñun ñëpp ci diine l'islam lañ tënku. Ndigal ci Yàlla lay bàyyi ko ak yonent bi te ndigal amatul. Li fi des kay mooy jëfe li fi yonent bi salaam daal di bàyyi. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy Cheikh Bara Ndiaye tappalekat la, caaxaankat la, te Yàlla na yem ci li nga xamante ne moom lañ koy invité ci télé muy wax, bàyyi li nga xam mooy diine l'islam gi di ci wax loo xamante ni xamu ci dara. Fi mu jeexalee nag mu bëgg a confirmer rek ba tey ni li nga xam ne mbir mi dëgg mi ngi dellu ci li nga xamante ne mooy ndigal. Waaw, ñoom Baye Fall ndigal lañuy demee. La chaque ne mooy li ma waxoon sànq rek, jiital ko mooy ndigal ci nga koy jëlee ci borom bi subhanahu wa taala ak ci yonent bi salaam ci li nga xam jox nañ ci ndigal. Ala lahul xalqu wal amru, kiy digle kenn la mooy borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi salaam sax amul droit di digle dara ci diine yi dul li ko Yàlla waxloo. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Naam, Yàlla mu ni walaw taqawwala, yonent bi la Yàlla di waxal de, walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin. Yonent bi salaam bu fekkoon daf ñoo waxal lu ñu waxul wala mu sosol Yàlla mun dañ koy faagal automatiquement. Kon ana nag ki nga xamante ne moom dafa ñëw tey samp ndëndëm di def li nga xamante ne mooy joxe li nga xamante ne di yoonal ci diine ji loo xamante ne borom bi subhanahu wa ta'ala ma anzalallahu bihi min sultaan, joxewu ci lay, wàccewu ci dara. Kon kooku ëllëg nan lay lay ak yawmal xiyaam ñi ko topp? Kon nañ xam ne ñu ngi ci réer. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo jàppandi woon ci waxtaan wi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, Yàlla musal ci li nga xam mooy fitna, musal ci li nga xamante ne mooy ay. Yàlla subhanahu wa taala ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg ñu topp ko, waaye moon ñu neen bañ xam ne mooy neen ñu daat koy sori. Yàlla mu ko def mu nekk loo xamante ne lënt la. Yàlla defal ñu tawfiq, musal ci li nga xam mooy pexe noonu, gën a góorgóorluwaat baax a baax ci tasaar li nga xamante ne mooy sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam.
Naam, bu kenn tàyyi, parce que loolu mooy mission bi nga xamante ni moom la fi yonent bàyyi. Kon kenn ku nekk dañ cee war a jàpp selon sa kattan ak li nga mën. Waaw, ballighu anni walaw aaya, muy góor muy jigéen, mag ndaw, na ñëpp woote jëmale ci li nga xamante ne mooy tawxiid, woote jëmale ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu mooy li nga xamante ne mooy teraanga jaam bi ëllëg, ci la ko Yàlla subhanahu wa taala di fayee. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.